Six, sept, huit.
Ah ya.
Beneen coach baa ngi nii. Waaw, day doog a jóg parce que kooku lii. Waaw, Mado. Waaw, tey spécial dañ def ngir man ngi nii coach.
4, 5 5.
Baax na waa. Onge billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaahirana baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ jëm ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñu fàtte tam ñi nga xamante ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax ñi nga xam dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di baal ñëpp àq ci weeru koor bi, di baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor bi. Waaye nag dañoo jëm ci bis muy la 14, ñu ànd ak Go Salam Production. Tey ñu seet seen ki nga xamante muy Tyson Guinguinéo. Waaye nag moo ko fekkee damaa yéemu, ndax xalaatuma woon ne Tyson Guinguinéo dese na yii nii nii entraînement yu daw yaa ambu booy boo nga pare de, yaa ngi jëm ci bis te Tyson Guinguinéo mii ma gis, ah, li gars yi naan bekkaay naan sama xel teey na. Waaye dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Waaye balaa tout damay nuyu waa salle bi, dama leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mafia bi nga xamante ne ñoo fi toog. Waaw, di nuyu comme ni ko Tyson Guinguinéo di waxee, malien rey na ko fi, xaw na ko fee rey. Tyson Guinguinéo, nuyu naa la.
Waaw Mado, ñu ngi lay fay, di la ziar vraiment, di la wax dalal ak jàmm si biir Mbour, dalal ak jàmm si fitness club Mbour bi nga ñëw nii tey. Vraiment nga fekk ñu fi, fekk fi malien muy sama doomu ndey, vraiment bëgg ma te Yàlla tax. Nga fekk fi nag ñetti coach yi nga xamee ni ñoo démarré travail bi, muy Jean, Cheikh ak Pape. Vraiment ñu leen di ñaanal ñoom it quoi, ak suma doom ndey ordinateur moom laa àndal nii. Vraiment Mbour mooy lii mooy Sénégal. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñun ñëpp ñoo bokk baay. Bu bis xewee ñëpp dañuy jóg ànd. Tey waa Mbour yëpp dañuy jóg def benn l'essentiel, mooy autour de Tyson Guinguinéo. Pour lan? Pour une victoire, incha Allah, le 14 avril. Soreetul, dimanche prochain la. Mado, ñu ngi koy liggéey di ko waaj, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu si ndam lu sedd guy.
Ayca, nuyoo bi neex na, ni mu ko nuyoo neex na lool. Mais Tyson Guinguinéo, pour ñi nga xamante ne xamuñu Tyson Guinguinéo, ndax am na xale yoo xamante ne yu bees yi nii, xam nga làmb ji moom fi mu ne dañu bari. Kan mooy Tyson Guinguinéo?
Waaw, Tyson Guinguinéo natif de Guinguinéo la. Moo tax may wax ne mburu ñaari gox la. Yàlla indi ko Mbuur, ma jaar si Bombardier, ñu génn man ak Pagala def écurie Mbour montagne, ñu nekk fa. Tyson Guinguinéo tey mën naa citer ay quelques mbër yoo xam ne tey arène bi xam na leen, ku mel ni Gora Sock, maa ko njëkk a daan. Maa daan Cheikh Niang. Medoune Khoule maa ko dóor Kaolack mu daanu. Chris Koros fii si Mbour stade bi nga nekk nii laa ko dóoree mu daanu.
Caroline Faye.
Caroline Faye bii si la marqué sama première KO dans l'arène nationale avec Chris Koros nekk écurie Dakar. Daan Max Mbergane Junior, daan Cheikh Niang. Kon bu may lim sax duñ fi jógee. Tyson Guinguinéo mbër la boo xam ni mine de rien def naa 24 combats, am naa 15 victoires, benn match nul. Waaw, kon sant Yàlla la.
Mais foo newoon, lu tax fan yi gars yi gëj la gis?
Waaw, xam nga Tyson Guinguinéo suusalu kaani la. Gars yi ñemewuñ, coach xam na li may wax, malien xam na li may wax, gars yi ñemewuñ loxoy Tyson Guinguinéo. Moo waral rek sama combat di yeex. Mais xam nga ni ñun bu ñu bàkkoo ñëpp bëgg, parce que mbur amateur yi lañ. Suñu doxee ñëpp bëgg, parce que Yàlla moo ko def. Kon nag Tyson Guinguinéo est dans la place.
Te mbooloo mi mi ngi fi, man loolu moo ma jaaxal.
Mais parce que nee naa la man amateur yi ñoo mu bëgg. Man su ma nee naa la su ma feccee mu neex, su ma bëree mu neex. Kenn mësagul a seetaan suma combat te maa ngi koy ñaan ma pare ñëpp jéppi ma. Amagul. Fu ma paree ñëpp dañuy bëgg. Ku ma romb da nga may félicité ba ni may waxee ak yow, fu ma romb ñaan yi yëpp yàlla na ko Yàlla àggale. Mais am bu am nga problème.
Mais balaa ñoo ñëw ci am bu am nga problème, lu waral meeru Pikine bi?
Waaw, meeru Pikine bi, xam nga man Pikine Sama Pikine la, ndax maa ngi nuyu bu baax sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Saliou Diouf. Moo ma yóbbu Pikine, ma ànd faak le président Modou Fall. Ñu indil Pikine ñaari coupe, coupe de la ligue ak championnat. Kon loolu histoire retiendra. Am bu xamu ko woon boobu mi ngi daw ramas biir Pikine. Kon loolu histoire retiendra. Maa ngi nuyu bu baax aussi sama sëriñ, sama xarit, Sëriñ Jamil Sy ibnu Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Vraiment di nuyu waa ngin ngi neew gépp nag, di leen wax nañu waaj bis bi ngin ngi neew, sëriñ si, autorités yi, vraiment ñëpp maa ngi leen di woo. Mbuur gii ñu nekk, maa ngi woo tout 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 département bi, di woo tamit sama excellent maire muy Maguette Sène, ni ko nag jënd billet yi, parce que am nee nañ jënd na 10 blocs.
Mais retour bi dina doy waar de.
Ah mais retour Tyson Guinguinéo warul yomb.
Tyson Guinguinéo fële ci dimanche
Retour si arène nationale bi dimanche 14 avril incha Allah, warul yomb, parce que nee naa Go Salaam ñoom ñaar waruñu ma gën a gore. Maa ngi lancé daal appel vraiment les autorités de Guinguinéo, de Mbour ak ñëpp ñi nga xamee ni sax, xam nga léegi da ngay lim sax di juum di fàtte. Ñi nga xam ne dañuy bëggee Tyson te bëgguñu ko dul Tyson. Dama ni supporters yi pare nañ pour dem. Bloc yi ñu ngi fi, jënd leen ma bloc yi ak kaar yi, ma yóbbu supporters yi. Ñu yëngal si kaw, ma yëngal si suuf, ñu dajawaat fii si salle bi feete ko.
Mais est-ce que dina yomb, yëngal ci kaw, yëngal ci suuf, am bu nekk bokk ci yaakaar yi nga xamante ne xale yi Pikine ci yaakaar yi mu am ci lu mu jóge woon, ñoo ko mu ne ñaanuma Yàlla delluwaat ci loolu, Tyson Guinguinéo dama koy yóbbu à la retraite?
Waaw, xam nga mosuma gisi kuy guerre ji ni damay perte. Man gisaguma ko, ku ko gisit nga wax ma. Kon man maay borom guerre. Man je suis en armée mexicain, des armes non conventionnelles lay génne bu boobaa. Kon nag xale xale may dëkk, mais maga may daana. Coach yi xam nañ ko ci le 14 mënul yomb. Te waa Mbour Fitness bi tey heure bi nga ñëw la, mais addunaa fi nekk te ñoom ñëpp incha Allah dañuy ñëw Dakar. Ah, ils ont promis incha Allah et ils vont le faire.
Mais seen dernier face to face gis nañ ko, mu am ay kàddu yoo xam ne wax nañ la ko, nga ñëw ànd ak dal rek, ñëpp naan waa Tyson Guinguinéo lu tax mu ñëw ànd ak dal nii ci face to face bi?
Waaw, xam nga làmb dafa am loo xam ne vraiment dama koy lancé waat benn appel. Ay adversaire lañ, mais duñu ay noon. Kon man mënuma nekk fi ma toll si làmb, ñëw di indi ay problème si làmb. Non, non, man dama war a nekk un ambassadeur de paix, waaw, et d'intégration. Vraiment ñun ñëpp dañu war a bokk ndey, bokk baay, bëggante, soppante, parce que loolooy làmb. Fans yi def noonu, amateurs yi def noonu. Bis bi bu ñu ñëwee, ku nekk am nga droit ni Madooy daan, kii ni Tyson ay daan, mais ku daan félicité ki des, parce que lépp ci fair play. Man loolu laa gëm, man loolu laay dund, te loolu laay lancé appel à tous les amateurs et fans et des lutteurs. Na ñëpp bokk ndey, bokk baay. Suñu dajee nag, ku nekk am nga droit ni sama mbëree daan, mais sa mbëree daan, mais c'est pas dire tey ku rey sa mbër wala nga rey sa morom supporter, ban sens la lay amal? Y a pas de sens. Boo ko gaañee, ban sens la lay amal? Nañ bàyyi mbër yi, mbër yi 30 minutes wala 45 minutes bi leen boole si géew bi la. Su jeexee jeex na. Leneen loo fi def, on te sànni si ñuuf bi. Vraiment may nuyu bu baax aussi son excellence le président Diomaye, di ko ñaanal yan bi yàlla na oyof, parce que tamit moo nekk le président, kum neex kum naqari, képp ku yor carte d'identité sénégalais, Diomaye mooy sa président. Kon le moo président, ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga dal ak jàmm, yàlla na la réew mi jig, yow it nga jig réew mi, parce que on avance, le travail continue. Di ñaanal le nouveau gouvernement dirigé par Ousmane Sonko aussi ñu doxal. Suñu ministre des sports du tutelle aussi ba pare tey vraiment dama kontaan aussi, parce que jox nañ ko sport, jox ko culture, te làmb looloo fi nekk. Kon làmb ngi noonu, le ministre, le nouveau ministre, daral ak jàmm, jàppaleel làmb, doxalalal làmb, parce que nag Sénégal c'est un pays à 65 % de la jeunesse, te jeunesse bi ñi si ëpp ñu ngi si làmb ji. Facteur de développement la. Làmb ngay gis jaaykatu gerte caaf bi, jaaykatu ndox bi, borom oto bi, pour ne citer que cela, ñëppay journalistes yi, ñëppay doxal, ñëpp si biir làmb la nekk. Kon madame le ministre, vraiment nga xam ne yow ku la xool xam ne xam nga làmb, parce que Khady Diène Gaye, Diène Joal, Joal c'est la terre de la lutte, ah dëkku Léopold Sédar Senghor qui est là pour ba nga xamee ni tey c'est une président boo xam ni yàlla na ko Yàlla yërëm, culture da ko fonkoon. Kon ah ñun de ñu ngi am yaakaar, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Culture et loisir. Merci beaucoup.
Mais tey fii ma la fekk nii, Tyson Guinguinéo, mouvement yi nga def nii yëpp, xëxëtoo, sonnoo, am na loo dese nag?
Waaw, non, am na lu ma desee, te comme li ma la wax, seul le travail paye. Nee naa la dama nekk nii, gis nga ko, coach yaa ngi nii, ñii ñoo nekk ci musculation bi. Am na coach yu nekk ci géej gi, ku ci mel ni ñoom Babacar, ñoo yor Tyson foofu, waaw, nekk ak Pakala. Kon tey man vraiment lu mënti am, Kenn du ma gis nee naa la jéppi ma.
Le 14 daal kenn du gis ne la acim.
Déedéet. Te ku ñëw di nga bëgg.
Boo simee ko.
Damay mani na diaspora bi sax nañu ñëw, parce que am naa ñu nekk États-Unis ak Europe, waa Espagne yi, ñoom Pape Boy ak Pierre ñu ngi koy waaj. États-Unis ñoom Faq ñoo nekk Espagne, jil yi ñoom ñëpp ñu ngi waaj bis bi. Vraiment ku mel ni sama tonton Bada Sow borom États-Unis.
Nañ ñëw ci loolu, ñëwal ci Ambu ba pare.
Mais Ambu.
Ambu lan nga ko yóbbante? Ndax Ambu nee na combat bi du lu muy ñàkk.
Waaw, du lu muy ñàkk. Ma di ko bu ko bañee ñàkk, ah, ragal naa ni dina def lu lii loo xam ni est-ce que mën na ko? Non, non, gëmuma ko parce que Tyson Ah, jaaxalu ko.
Mais nee na luur jaaxalu ko. Moom que bëreeg luur la gën a mane sax fi mu nekk nii que bëreeg lese, ndax ñi mu doon bëri.
Mais Mado, liir boo xam ni dafa nekk ak suusalu kaani, nee naa la suusalu kaani xale du ko toxoñu.
Xale bu ko toxoñu.
Laaj yee ay jooye ki ay tisooleeg ak leneen la may bañ a tudd, lépp ci biir léppay génn.
Ak lépp noonu.
Lépp, lépp.
Leneen li moom ñu def ci code.
Lépp ñu def ko code. Mais dama ni Tyson est dans la place et Tyson is back avec nag new look bu bees tax.
Mais mën nañoo xaar ci làmb jooju noonu xeex.
Ah.
Tyson gi yow kaaw boobu.
Tyson de Tyson daal ku ko xam mën nga koo bañ, mën nga koo def lépp, mais ku ko xam-xam ni Yàlla moom moo ko may xeex.
Arbitre sifflé nga dox.
Arbitre sifflé, loolu laa xam. Man bu ma taxawee daanu naa, parce que xaw ma ko. Man arbitre sifflé, sama benn idole moo ma yàq, muy Mohamed Ndao Tyson, ma ñëwaat dal si Bombardier. Kon ñaar ñooñu xamuñu dellu ginnaaw. Man du ma dellu ginnaaw, ah.
Mais
Non, non, ak quelque soit arbitre bu sifflé na am taxaw, maa ngi ñëw. Bu ko neexee fu mu nekk dinaa ko fa fekk.
Mag dox ci kaw xale bi.
Loolu laay def.
Mag dox ci kaw xale bi.
Mag dox si kaw xale, parce que l'expérience crée la différence et damaa gëm loolu.
Da nga koy jàngal bëri ci biir kan.
Bu soobee Yàlla tamit. Ay Tyson, waaw, mais cat baaxul, yal nañu Yàlla musal si cat rek, may ñu tal fekkee. Malien jarul ree, xam nga li may wax. Coach Jean, xam ngeen li may wax. Nañu gars yi xaar.
Maa ngi ñëw. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Malien, nuyu naa.
Waaw, fay nañ la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ bu baax a baax. Waaw, dégg naa lu fi wax de, mais loolu lay jëfee nag. Suusal kaar yi du wax kese de, da koy jëfee nag moom. Képp koo xam Tyson gi ngi new xam ne jëf rek lay def. Moom amul marche arrière, ku ne xam na ko ci moom.
Lan nga wax waa Pikine?
Waa Pikine, ah, Yàlla baax na daal laa leen di wax. Yàlla baax na.
Ambu xale la de.
Ambu duñu sa morom, taay li mu liggéey xajul ci yow. Taay li mu liggéey xajul ci yow de. Ah, baax na rek. Maa la wax loolu.
Coach, yow da fekk ngay nelaw.
Waaw, man de dama doon nelaw moom. Ça va, alhamdulilah. Maa ngi si jàmm bu baax.
Gis naa ko fi de, ngeen koy teg lu metti.
Waaw, noonu la.
Ngeen waajal la 14.
Waaw, la 14 moom bay boo saay mu waaj te xam ni du yomb.
Xale la.
Mais xale tamit dara.
Nee na pare na lépp moom.
Mag mu ami bagage. Xale da koy moytu.
Borom suusal kaay.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Yaa wax loolu.
Ñu ngi ñaan daal la 14 Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Bu boobaa nag ndam li du doon ndamu Mbuur, mais ndamu Guinguinéo lay doon. Waaw, incha Allah.
Yow la ko yóbbante.
Waaw, li ma koy yóbbante mooy saa yi moom wax dëgg Yàlla min na géew te mën na bës. Ñun tiitunu, tiitunu, ragalunu, te nga xam ne ñun waa Pikine suñu xamee ne waa Mbour a ngi ñëw, ñun ñëppay arrière. Waaw, barki Seydina Mohamed. Te xoola lu dëgg yàggul, yàggatul, la 14 ñëw na pare. Waaw, di gërëm nag gars yi waa ban bi. Waaw, supporteru Tyson yi ñëpp ñu ngi koy déglu di ko laaj banderole bi ne ko gars yi jot nañ, ndax ñëpp ñu ngi ñuy woo naan banderole yi la lay xaar pour takk ko. Kon instant yi moom lay xaar, te loolu mu ngi jógee ba ngir ngi neew. Benn fan sam moo war a defar bande ak tiset yi, ñu ñëw daan am ànd Sénégal yëpp xam ne Tyson daan na, incha Allah.
Kontaan naa ci yow. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Coach.
Waaw.
Looy wax waa Pikine bi rek?
Non, Pikine ne leen ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant. Waaw, ñoo ngi bëgg combat bi jaaree ci fair play. Waaw, lii kii la, bon, culture la, dañ ko jàpp comme bon genre de sport, mais lu gën a kii mooy c'est une culture. Donc lii moo ñu boole, lii moo tax ñu bëri ñu xamante, ñu bokkoo, ñu nekk benn.
Mais neen da leen dóor ngeen daan.
Ah, loolu la ñuy wax. Non, loolu affaire.
Nee na moo doon kaaw, waaye bi yoon moo koy kaaw.
Non, loolu affaire de sport la rek, sport rek. Ku nekk da ngay wax rek, sa yaram bu tàngee da ngay wax, mais après bu ñu yeggee si géew bi, bon.
Ah, kon yaram daa tàngoor muy wax.
Ah.
Coach, yaa wax loolu.
Ah bon, peut-être.
Waa Pikine xàmmee nañ
Ah, nañu wax, mais man nag Pikine xamuñu ma.
Bég naa ci yow.
Merci, ña ngi lay.
Jaajëf. Rassa. Nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waa Pikine neen amul rasta, amul écouteur, amul dara. Seeni supporter dañuy duma supporter.
Non, xam naa ne ñun am nañu ndam ba pare.
Ah.
Loolu leer na nañ.
Way yow.
Parce que gars mi grand bi muy liggéey, waaw. Ñu ngi koy ñaanal tamit mu am ndam ci kawam. Ñu fekke ko ci jàmm, dem bari ñëwaat.
Ah, ma ñëwaat fi jël si wàlle. Yaa wax loolu.
Leer na ba pare.
Bu leen am bu jàppee. Baax na. Xasa gi yow.
Loo koy yóbbante benn kàddu bi ak nga looy tàggatoo, waaye balaa ngay tàggatoo, Bombardier Franc.
Waaw, Bombardier Franc combat la, te li may faral di wax, xam nga ñun grand yi kenn dootuñu jàngal bés. Bombardier bis na bis bu ne. Kon combat bi ci Franc lay diis, mais disatul ci Bombardier. Ñi ngi ñaan Yàlla Bombardier yàlla na ko Yàlla may ndam.
Lu tax nga ne ci Franc lay diis?
Waaw, non, seetal rek li ma la wax, nee naa la l'expérience crée la différence. Ku bisa bisa bis ba nga xamee ni tey fu ñu bindee bis yaa indi bee bi, boo indiwul bee bi bis bi du taxaw. Kon keñ kon yaa moom bés. Bombardier kenn dootu ko jàngal bés, dañ koy ñaanal wér ak wérle rek. Bis bi Yàlla may ko ndam. Franc ñu koy ñaanal moom it wér ak wérle, mu ñëw daanu ndànk rek. Bombardier demaat kese. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw, am li ma koy yóbbante mooy na waaj bu baax, xam ni am na bés te ki mu amal affaire, c'est pas n'importe qui dans ce pays. Tyson Guinguinéo, monde de la lutte xam nañ ko. Duñu présenter suñu bopp. Ñu ngi ñaan nag, ñaanal ko jàmm, ñaanal suma bopp jàmm. Bu bis baa Yàlla may ma ndam lu sedd guy si kawam. Lii laa koy yóbbante, moom laa koy ñaanal. Ñun ñëpp nañ ànd ak wér wérle, daje fair play, Yàlla may ma ndam et on continue. Parce que waa Mbour Fitness bii nii dañu soxla victoire, ndax salle bi dafa nekk loo xam ni dañu gëj a gis Tyson. Tyson ñëw fi dugg fekk beneen look. Waaw, kon ñu ngi, waaw, maa ngi sant vraiment coach yi nekk ci salle bi yëpp, di sant borom salle bi, di leen gërëm bu baax, di leen wax tamit di lancer appel, parce que waa Mbour am ngeen bërëbu entraînement wu kaay bu bees boo xam ne jarul dem fenn. Man je voudrais partir au Maroc, mais dañ ne ma toogal. Gis nga ko fii boo fi duggee, maa ngi Maroc, maa ngi Maroc, te ñoo xam ne gis nga coach yi dañu sawar. Da ngay ñëw, on te prend en charge. Coach xale, musique xale. Waaw, mais tamit làmb paa, parce que ñun expérience bi la ñuy doxee. Waaw, bés duñu jaaxal. Ah, lancer appel bi may lancer nag mooy comme li may wax rek, maa ngi woo waa Mbour yëpp, di woo waa Malicounda et leur maire, di suñu DG di lépp, muy monsieur le maire Maguette Sène, meilleur maire. Waa Mbour ñuy woo le maire Cheikh Issa Sall, di woo le président conseil départemental Saliou Samb, Omar Youm. Ñi ngi tàllal ñëpp loxo di leen woo. Sama waa koñ, waa Mbour Tukulóor, waaj leen bis bi, bis bi du yomb. Waa ngin ngi neew, autorité bu nekk Guinguinéo, commençant par madame la maire, le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, di woo Alpha Adis, Alpha Sy. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Di woo président Modou ak le président Bassirou Ba bu ASC Guy gi sama koñ, di woo le président Modou bu ASC Kamma. Gis naa li ngay def, gën a la yokk, parce que bis bi daf ñu jaral, te yow Guinguinéo moo la saf. Waaw, ñaari président yooyu maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu jàpp si bis bi. Di woo Mbay Touré. Waaw, Mbay Touré suma papa la, suma lépp la, ba pare bëgg ma. Di woo Abdoulahad Dieng borom Touba Belel, Maam Laay 6.9. Di woo le président AS Douane Bassirou Ndiaye, Jean Dessous. Waaw, tonton Bada borom Amérique. Waaw, Gambien borom Amérique moom it Sakal. Vraiment maa ngi woo daal képp koo xamee ni tey yaa ngi béggee Serigne Saliou Diouf nag, maa ngi koy nuyuwaat bu baax, borom Mbaling, borom Sénégal. Di nuyu sama Serigne, Serigne Jamil Si borom Tivaouane ak Modou Kane. Maa ngi woo daal ñëpp, fépp fan sa club bu Guinguinéo nekk rek na ngeen waar. Omar Youm borom Caajaay, sama ministre, sama xarit. Waaw, yéen ñëpp maa ngi leen woo, jënd leen ma bolog yi ak ay ticket, vraiment ma yëngal ngeen ñëw ñu bégee. Maa ngi woo ñëpp, vraiment kontaan. Yow it vraiment ñu ngi lay masaw, di la baal àq, di la jéggalu tamit quoi, xam ni lii vraiment nga jóge ba Dakar uniquement pour jël si. Vraiment on est très content si yow. Waaw kañ, yàlla na Yàlla dooleel la, kattanal la. Waaw, may ñu fekkee te tal li nga bëgg, yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal ak mboolem journaliste du pays quoi et du diaspora. Vraiment kontaan nañ bu baax. Di wax gars yi, je vous donne rendez-vous le 14 avril incha Allah à l'arène nationale. Tyson Guinguinéo Ambou, organisé par Go et Salam. Suusalu Kaani isbak bu bees tax.
Man daal suusalu kaani bi rek moo ma ciy faj mañ. Waaye nag di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, ndax bi ñu déplacé fii gis nga accueillir bi neex na, nit ñu accueillir, ñu def émission bu neex mucc ayib, wax dëgg fa neex Yàlla. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ambu di la wax ne yow tamit maa ngi ñëw ci kanam ñu suusal kaane. Temps yi loolu laa jël, dama koy sàccee Tyson Guinguinéo laa koy jëlee. Léegi ku may defal émission dama naan kaa ñu suusal kaane. Jeex na tàkk, jërë ngeen.